Ki nga xam ne moom mooy Eumeudi Badiane. Ñu bëggoon xam rek tey lan ngeen Sekk comme relation ba tax tey nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw ci xewam.
Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp. Déjà question bi nga ma posé sax, xaaral ma tooñ la, du question, parce que ki ne ñëw na xew Eumeudi, loolu du événement, parce que Eumeudi sama frère la, te bu dul dara Sekk nañ jàmm, am nañ doom. Ndeyaa tamit di sama xarit, di sama lépp. Bu xewlee damay ñëw, wax dëgg Yàlla. Loolu rek moom fi indi, muy ma ñëw, kontaan nañ ñëw ñu tuddee ko Waly, muy soot ci def ci, ndax ku ne Eumeudi dina Waly, kër Eumeudi warul mun a ñàkk Waly, lii day yoon.
Alors Kiné, wax nga ko léegi, tey li nga xamante ni def nga ko mooy ñëw bi lu war la sa diggante ak Eumeudi Badiane, waaye tamit ak ki nga xamante ni moom moo di soxnaam. Alors ngeen sëyoon, amoon doom, ma bëggoon xam tey ban relation quand même ngeen Sekk après bi nga xamante ni nag am nga ak moom doom, am na jabar, yow tamit am nga jëkkër, ban relation ngeen sekkaat à part loolu?
Xam nga, déjà loolu du question. Kiné, ban relation nga am ak Eumeudi? Eumeudi am na jabar, Kiné am na jëkkër, yooyu yëpp ay détails la. Li ëpp solo mooy jàmm gin Sekk.
Waaw, maa dégg dëgg si.
Comprendre nga?
Laa dégg dëgg.
Amul lenn loo xam ne lu ñaaw la ci ñun ba nu war di mun di toog ku ne di xaar sa morom ci lenn wala ci lenn. Bu nu xoolee ci Mouhamed rek lépp day rafet. Kon man ak Eumeudi warul am soriante boobu, parce que doom moo ne ci diggante.
Ñu bëri dañu jàpp que ni bu divorce amee guerre lay doon.
Waaw, loolu ñoomi neen la, mais ñun ñi nekk ci jàmm ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Soo doon def témoignage ci Eumeudi, lan lay doon?
Nit ku baax la, ku baax la, wax dëgg Yàlla. Des fois damay gis yu bari, mais wax dëgg Yàlla, ku dégg sa bàmmeel, nit ku baax la, nit ku am fulla, ku yam ci place am moom tamit, ndeysaan, ku baax la, wallaahi, barke Sëñ Tuubaa, waaw.
Da nga gis yu bari mooy lan?
Ñu bari kon lan? Kon sa genre yi rek dañ lay jël di la poser question yoo xam ne dugal la ci safar nga xam doo xam fan lay teeree. Kontaan naa ci yéen, jërëjëf.
Kiné, mën nga ma jël sa
Xaaral, xaaral, wuy ma, bàyyi ma woo.
Ku baax ki ne ba jàng. Yow démb la. Yàqoo sa bopp. Doxuloo ba sa jëkkër xam. Ku sa yaay mënoon yaayam doom ji yaa ko man.
Expliqué day nit ku baax. Li nga def nii esprit grandeur.
Léegi nga ma koy wax.
Te li nga def nii neex na ma neex boo xamante ni mënu ma la ko wax. Yàlla na la saa borom dolli jàmm nag, ndax li nga def nii ku maanaam ku borom xol bu bon mënu ko. Ku iñaan mënu ko.
Yombul ma kenn, man dëgg yor laay topp.
Ku yëgul nit mënu ko.
Man yow rek laay topp. Ba ala fekk nee na comme la. Par contre la jàngoo waa naa ñu jàppale.
Day nga gaare kaa ma wan la.
Yow ba ngay baax démb la. Teral sa ndey bu lay joxe barke démb la yow. Jigéenu fiyee ñaar bongoon ji. Kii
Ànd ak suma mag aji faatu, loolu dafa yàgg.
Di jigéenu fiyee ñaar bongo.
Lu yàgg dëgg la.
Yàqul ñaar sari. Grand Dakar. Teel a kay guddee wàcc. Ba muy ne bërëb.
Moom laa jox sama caabi.
Ba muy ne bërëb ci lang yi kenn newul bërëb. Loolu démb la. Mbokk yaay Ayda Njaay doom Bara Njaay sa baay. Jigéenu fiyee ñaar ngi.
Kiné, yow mën a dem.
Kiné indi.
Sa xarit a ngi nii. Sa xarit a ngi nii. Waaw, li mu def dafa rafet, dama ko wax léegi.
Loolu laa bëgg a wax sax.
Vidéo yi laa gis.
Ak ñoom ñëpp daaw. Kiné.
Dama ñëpp may rek maam.
Ana Kiné Gueye.
Sama diggante sama jigéen bi nga xamante ni dangay bàyyi.
Kiné indi, ndax dama lay fekk Istanbul, indi.
Ana Kiné Gueye.
Waaye mënoon naa sëy Amady.
Xaaral, dina ma boole ak yéen ñëpp.
Xew bi am te du ñëw.
Waaw, bu ko neexoon.
Àdduna ne ñëpp def lu baax. Kii kenn ko takk maa yor Xam nga coow li bari na.
Mooy bàjjenu liir bi de. Ndax jigéenu tubarkalla Amady la.
Père, bu ngeen ma mayee ma ñëw, Yàlla bu ngeen gaañu. Ku ma ci mayul ma ñëw, Yàlla nga gaañu. Kii kenn bi ko Amady takk maa yor xew bi. Muy sama jigéen di sama xarit, ñu yàgg lool. Yaa ko tëgg. Kii maa ngi moom benn néeg ko bokkoon, yaayam bëgg ma ni mu ñibbee àjjana. Keroog bi mu njëkkee dem di tukki Siin la njëkkee dem, xaw ma Japon. Lu ma fekke laay wax. Nañ ma bàyyi xel, dama li ma fekkee bari. Waaye dama ne ko bi ko Amady takk maa yor xew bi ba tey ji Yàlla def may ko beneen jëkkër. Bu ko neexoon du ñëw. Su ko neexoon day toog. Su ko neexoon day toog, waaye ki ne Amady ni mu lebale waale lu baax. Barke Serigne Touba, ni mu marqué waate empreinte bi, yow noonu nga defaat tey.
Bu la neexoon nga sol xartum ñëw wala Val Suisse, waaye xoolal li nga sol. Yow la ñu dénk ku baax Xaadim Joueur, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Girif solution tout le monde.
Dama ne Dama ne damaa bëgg ne nit ñi Police ba fekk la bëgg.
Oto baa ngi may jël si.
Kii mooy bàjjanu liir bi.
Waaw.
Kii mooy jigéenu Amary. C'est parce que dañ doon sëy, duñu ay noon. Tey jii tubarkalla Yàlla moo ko boole ak Amary. Yaay ma bet tubarkalla.
Non, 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 dañ koy jël nii l'inter bàyyil soxor bi El Pocho filmé. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Nga accompagner tey Kiné mu daal di ñëw ci xewu ki nga xamante ni moom moo di Amady Badiane. Alors lan mooy seen relation yéen ñaar?
Waaw, yéen maa ngi leen di nuyu ba pare, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Àdduna ku ma gis ma ànd ak Kiné du ne guléet te duma la lu tax ma ànd ak moom, parce que tubaab dañ ko laaj loo bokk ak Lat Joor mu ne yàgg. Te kii su waxee ci Amady rek laay njëkk a wax. Kii su waxee ci Amady warul jaaxal Sénégal te polémique warul am. Xëy na ku bëgg sa média jar di nga politique rek. Non, warul am parce que xamul tax Amady dafa ne deret mu ne ko, Amady dafa ne deret mu ne ko maay sa papa. Nit bu doonee sa papa doon na lu ne ci yow, te li ñu am kenn mënu ko effacer, kenn mënu ko dem fenn. Muy bébé Jama Mouhamed mu ñëw bokk ak Ndeya ndey ak baay, ñoom ñaar kenn du xàmmee Kiné ak Ndeya. Ñu leen ñaari jeune journaliste tam nga leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñu am jàmm rek. Ngeen titré lu normal ak El Pocho sama sinapeur, kenn du moom.
Ani seen jëkkër?
Kan la? Mi ngi fa l'international, mi ngi fa di baax rek, mi ngi fa di baax, mi ngi fa di baax lool. Waaw, mi ngi fa di baax trop.
Mais Kiné tout le temps dafay wax ni mi ngi koy toppatoo bu baax.
Waaw, bu baax a baax, loolu maa ci xam dara parce que tubaab dafa bëgg maa fekk te damaa fekkee gisoo man sax daf may toppatoo parce que jëkkër daf maa bëgg.
Naka la ko téyee?
Waaw, ci lu ne, ci lu ne, non, ci lu ne damay ci lu ne, ci lu ne, ci lu ne, ci lu ne, waaw, ci lu ne rek.
Mais Kiné pare na pour am wujju wala
Kiné non, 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 ñaareel du ñëw.
Kii ngeen ñëw seet ci tubarkalla di ko def interview. Ah waay, ku fay lampe bi waay.
Andi balan balan bi.
Waaw. Journaliste yi rek, journaliste yi rek.
Andi balan bi, voilà. Andi balan bi. Xoolal tëjal. Xoolal tëjal ñu rey rek dem. C'est bon.
Non. Wàccal, tëjal, tëjal ko, tëjal.
Bruit foofu, bruit bi. Ah, c'est la sécurité.
Ndeya, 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 voilà. Amady, xool leen bébé yéen ñaar ñëpp, xool leen bébé, xool leen bébé, regardez, voilà.
Amady, sa loxo mën na jóg nga cokkaas bi, xoolal laal ko, jëm ko laal, jëm ko touché.
Gënal laal bébé tuuti.
Sa loxo ngay dugal, voilà, très bien.
Ah.
Xam nga mën ngeen, xam nga génne loxo bi. Mu dem ah. Xool moom ne gili gili. Gili gili. Ne ko gili gili.
Ah, Amady, man loolu. Man a suuree nga xool ñu fii ah.
Mais man xoolal bu ko Amady biis donc da nga biis wala ndel bi xoolal Amady sëgal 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 eh xaaral am Amady gars yi am ndel bi sa ndel sëgal bisu sëgal laa.
Waaw Jules, boo sëggee rek.
Bi mooy papa yaay doom.
Amady léegi Kii wala souriral rek, bul biir sourire.
Monument de la Renaissance. Bi mooy monument de la Renaissance.
Xool ñu tuuti, xool ñu tuuti ak sourire bi, sourire. Eh magnifique, maanaam xool ñu.
Xool nañu fon. Fon.